Asalaamaaleykum mbokki internet yi nga xamante ni yéenay faral di seetaan leeral.net, am kontante jàkkaarloo ak yéen comme saa su nekk niñ koy defee, di faral di àndal ak ñi nga xamante ni ay boroomi xam-xam lañ, dañuy yëngu ci li nga xamante ni moom mooy seet ak yeneen yi ñu mel. Tey nag ñu ànd ak benn sëriñ bu jógee ba Mbuur, muy Sëriñ Moustapha Guèye. Sëriñ Moustapha Guèye moom ci loolu lay yëngu, day ñaan, day seet ci lu bëri, ay listixaar. Moom la ñu àndal tey ci seen émission. Sëñ Moustapha, bi ma la nuyoo ba pare, ma bàyyi la nga nuyoo ak mbokki internet yi nga xamante ni ñooy seetaan leeral.net.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahabatihi al ghurril mayamin, wa ala xayri xadimihi sin habil matin. Ñu ngi lay fay nuyoo, di leen ziare bu baax, di leen ndokkeel, ci ñaan Yàlla mu may ñu déroulé émission bi ci jàmm ak salaam. Jërëjëf.
Ñu ngi lay jaajëfal sëñ. Boo ñu doon wax tey yow ci yow yaay kan, ci gàttal nga def jox ñu sa présentation, yow yaay kan?
Waaw, man maa ngi tudd Serigne Moustapha Guèye, maa ngi basé wu Mbour, nekk fa di jàngal alxuraan ak di ñaan, di yëngu ci wàllu lasraar. Ndax lasraar fekk nañ suñuy maam nekk ci, waaye tamit yemuñ ci doon googu rek, dañ koy jàngi. Lu ko jiitu nag jàng nañ alxuraan karim ba mokkal ko, bokk it ci kër gu mag muy kër maam Cheikh Anta Mbacke, ndax sama waajur bu jigéen foofu la bokk, di sëtu maam Cheikh Anta. Ma doon koo xam ne ku yàgg wut xam-xam laa, mokkal naa alxuraan karim, bind naa ko, li ma taxam ci sama diine xam naa ko, dugg naa ci école française bi, waaye tamit boole ko ak di gëstu. Waaw, gëstu nañ lasraar, jàng nañ ko bu wér, tërbiyewu nañ ko tamit ba am Yàlla suñu borom subhanahu wa taala am lu ñu ci dénk.
Wàllum lasraar moomu sax bëggoon naa ñu waxtaan ci, parce que lu lëndëm la ci xelu nit ñi, ndax mën nga ci indi ay leeral?
Bien sûr, lasraar c'est pas compliqué. Lasraar baatu arab la, mooy jamu sirru. Jamu mooy pluriel, maanaam secret ak les secrets. Loolu la lasraar di firi, les secrets. Secret yooyu nag bu ñu ko waxee mooy secret yi nga xam ne dañ ko génnee ci alxuraan, ndax alxuraan am na ay secret yoo xam ne Yàlla suñu borom denc na ko ci biir. Yooyu nag la mag ñi daan lañ bët, suñu borom di leen ci xamal ay secret, ñu ci continuer di ci gëstu, di ci gëstu ba Yàlla may leen ci ñu géeju ci. Buñ ci géejoo nag, nit ki ni ma koy misaale waxtu wu nekk rek, ki nga xam ne dafa am toolam, róoj ko, ji fa dugub ba mu sax, ba mu góob ko, ba def ko cere, bu ñëwee di ko ñaan loo dundee, cere la lay may. Noonu lañ demee ak ñoom, dañoo fekk ñu xàll yoon wi, wut xam-xam bu leer naan ñi, defar ko ba mu neex a xam, ñu tegal ñu ko, ñu ñëw gëstu ko ci ñoom, ñu jox ñu ko. Lasraar boobu nag bàyyeeku ci lu dul alxuraan. Ci biir lasraar nag dafa am juróomi xam-xam yu ci nekk. Bu ñu ko temps bi mayoon lépp danañ ko leeral. Benn, ilmul xawaatim, mooy xam-xamu xaatim. Ilmul adat, nga xam chiffres yi, te Yàlla ma wax ci alxuraan ne wa ahsa kulli shay'in adada, man Yàlla sama mbir yëpp def naa ko ci ay lim. Ilmul huruf, ilmul nujum. Ilmul nujum mooy xam-xamu bidiw. Yooyu yëpp nag boo ko boolee ci ngay doon sayxul asraar, maanaam koo xam ne sañ naa jëfandikoo lasraaram. Loolu mooy lasraar.
Kon mën nañu wax ni yow ndax boole nga noonu, maanaam lasraar boobu, ndax yow boole xam-xam yooyu fi wax, ndax boole nga loolu yëpp?
Waaw, xam-xam yooyu yëpp gëstu nañ ko ba géeju, donte nag xam-xam moom du doy ba waxtu wi ñu nekk ñu ngi continuer di jàng, waaye daal waxtu wi ñu nekk moom suñ borom am na lu ñu ci dénk ba sañ cee def, sañ cee dindi, te lépp luñ ci bëgg a dogal dinañ ko ci dogal incha allah.
Léegi yow lan ngay faral di ëpp looy ci lan ngay faral di ëpp looy ñaan?
Waaw, ci alxuraan rek duñ ko génn.
Non, damay wax ci wàllu seet lay nekk wala Listixaar.
Waaw, listixaar dinañ ko def. Listixaar dinañ ko def.
Mën nga ñëwal ci loolu ñu koy.
Listixaar dinañ ko def, dinañ def seet. Waaye seet
Seet bi lan tëni wala suuf?
Déedéet, duñ def ci tëni. Am na seet bu ñuy wax ramlu, askanele nañ ko yonent Yàlla Idrissa. Boo ko defee Yàlla suñu borom dina la xamal li nga bëgg a xam. Moog listixaar benn lañ rek, bokkut ak nag listixaar bi nga xam dafa jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Li saxaar gi da ngay def li ngay def, am yoon wooy jaar ba suñ borom xamal la li war a xew, wala nit ki ci boppam ñëw nga bëgg a xam ay mbiram, nga jël turam ak turu ndeyam fanaanoo ko, ñu xamal la lan moo nekk ci avenir am wala ay aajoom, ndax dina faju wala du faju. Naka noonu tamit xam-xamu lam ramlu bi tamit noonu nga ko mën a jëlee, xam nit ki fi nga toog ci sensé, xam nit ki lan mooy avenir am wala déet. Xam-xam la bu ñuy jàng rek. Xam-xam nag daf Sëñ Tuubaa daf ci wax lu am solo, dafa wax ne yaa ma'shara subaan in xiftum xajal faqaddimu ta'alluma ala amal. Yéen waxambaane yi, bu ngeen ragalee gàcce, di leen jiital xam-xam ci njëkk ngeen di jëfee. Loolu moo tax ñun ñu gëstu ko ba sañcee dogal, sañcee dindi, ñëw kii ko. Maa ngi fàttali ne élection législative yi nga xam ne jàll na, bi mu desee 4 fan, mercredi ba génn naa ci benn site internet bu siiw, wax leen ne leen diw mooy am majorité éclatante, ne leen bu jàllee dinaa ñëwaat confirmer ko, ak yeneen yoo xam ne ay prédiction la yoo xam ne dinañ ko effectuer ba même présidentielle yi dinañ génnaat wax ko. Loolu nag liñ ci lu ñu teg suñ tànk la, mu leer ñu naan ñi ñema ko wax, moo tax ñu koy wax publiquement te xam ne résultat yi du ñu démentir. Loolu la, loolu mooy xam-xam bi. Xam-xam bi nag man yor naa yeneen seet yoo xam ne bokk rek li saxaar, ndax nit ku mënti doon ci àdduna bu ñëwee, bu ma waxee turam ci sensé, du ma jël papier, du ma jël leneen, fi ma toog laay toog, même pas 5 secondes mën naa ko wax rawaxaanam fan la. Ndax nit ñi dañ leen a séddale ci seeni ñi ñeenti tabian: ñii seen rawaxaan ci ndox la, seen tabian ndox la, ñii safara la, ñii ngelaw la, ñii suuf la. Léegi nag di nga gëstu ba nga xam ne nit ki bu la waxee rawaxaanam ci saasi rek, nga rapidement nga ne ko sa rawaxaan fii la bokk, te doo consulter dara, ni consulter di papier. Kon loolu mooy xam-xam bi, lu ñuy jàng la, gëstu ko ba xam ko, sañ cee def, sañ cee dindi. Loolu nag dafa laajul ndaw ak mag.
Maanaam?
Laajul ndaw wala mag. Xam-xam ku ko sàkku am ko. Xam-xam ku ko sàkku am ko. Xam-xam nekkul ci ab bejjaaw. Bejjaaw xam-xam nekku ci. Bejjaaw karaw gu ñuul moo ko mag, ndax karaw goo gis mu bejjaaw ci lu ñuul la tàmbale woon. Xam-xam nekkul ci sikkin bu gudd. Déedéet, bu dee sikkin bu gudd la nekk, ba yi ñu ngi fi, ñoo ñu gën a guddi sikkin foofu. Kon xam-xam nekkul foofu. Lo ku ko sàkku am ko, Yàlla tëjul bunt bi.
Comme ni nga ko waxee, xam-xam sa ajuwul ci karaw gu weex wala karaw gu ñuul. Yow sa xam-xam, maanaam sànq maa la koy laaj, waaye xam naa ni dégguloo ma bu baax. Maanaam yow da ngay ni ngay faje, ni ngay faje laa bëgg nga ñëw ci, ni nga koy, ni ngay, maanaam pratique bi, ni nga koy defee laa bëgg nga ñëw.
Ni ma koy defee, nan laay fajee ci alxuraan? Waaw, du ma génn alxuraan man. Nit ki bu ñëwee, aajo ju mënti indi, bala ma cee sañ a dogal wala ma ci kii, dinaa ko xool ba xam ndax aajo ji dana faju wala du faju. Bu ne dana faju, ma ne ko dina faju. Bu ne du faju, ma ne ko du faju. Wala bu fekkee am na yoon wu na jaar ba mu faju, ma ne ko lii ngay def ak lii, sarax yi boo ko defee mu faju, mu faju. Waaye nag duñ génn alxuraan.
Du génn alxuraan.
Déedéet.
Mais ndax li ngay laaj ci wàllu weexal, ndax léeg-léeg du jéggi dayo, parce que gis nañu fi sëriñ soo xam ne si ni li ñuy laaj maanaam dafay bëri ba maanaam boo fi indee sa soxla sax, beneen soxla ngay amaat, parce que xam nga sax weexal yi day jéggi dayo.
Loolu moom mi ngi aju ci liggéey yi rek. Xam nga ki nga xam ne daf laa liggéeyloo liggéeyu benn fan, njëgu benn fan la lay fay. Ku la liggéeyloo liggéeyu 2 fan, njëgu 2 fan la lay fay. Waaye mënu liggéeyloo nit ki 7 fan bu ko fay njëgu benn fan, lu mën da nekk. Te nit ki ñaan sax moom am na loo xam ne sart la ci nga jox ko weexal. Boo ko ko joxul, moom ci boppam lay feeñ wala mu feeñ ci ay njabootam. Xam nga gis nga fii ñuy faj ay rab ñëpp, seeni doom ñu ci bëri da ngay gis seeni doom yu dof. Ndax mën nañ koo faj? Déedéet, ci ñoom la. Waaw, dafa am ay sart ak ay règle. Règle yooyu nag la ñu respecté, te règle nag saa boo ko respecté wul rek dina am ay inconvénients yu mu lay indil.
Da ngay faj jinne?
Rab lañuy wax.
Rab.
Waaw, rab ak jinne benn la, waaye ñun rab lañ xam, ñun olof yi rab lañ koy woowee. Mooy jinne yi nga xam ne dañuy def lu bon, ci dugg nit di ko def loo ay rêve, mooy gént, di ko téye, di tëj wërsëgam, di def yooyu. Loolu danañ ko faj, danañ ko faj. Bu dee jin, waaw, loolu nag nit ki ci boppam, li ma la waxoon rek, bala ñoo dugg ci mbiram dañuy xool nan lañ mën a jaar ba tàqale ko ak lii.
Ndax ba xam-xam bi, comme li nga waxoon léegi ci tàmbali ba, que ay ñaan la, ay ñaan la ak yeneen ak yeneen, ndax méthode boobu nga utiliser pour ci li nga xam mooy rab yi?
Waaw, méthode boobu la ñuy utiliser, ndax seytaane dafa ragal alxuraan. Ci jinne yooyu di def loolu, jinne seytaane lañu.
Moo tax alxuraan daf leen di lakk comme safara ni muy lakki nit, boo ko laalee ni mu lay lakkee, noonu la leen di lakkee. Beneen faj boo mën a gis, man maa la ko wax ci àdduna, bu dul alxuraan nga bëgg koo fajee rab, calmant kese la, neexal ko rek, tuural ko deret ak yooyu mu dal. Bu ëllëgee boo ko soxlawaatee day ñëwaat. Alxuraan kese moo mën a tàqal nit ki ak rab définitivement.
Kon sa sarax yi ñuy def ak tuur yi ci deret, affaire yooyu.
Sarax yi Non, am na différence.
Fajul rab?
Bu fekkee ne alxuraan ngay jëfandikoo, sañ ngaa jox nit alxuraan mu jëfandikoo, nga digal ko ay sarax mu def ko. Bokkut ak nag ki nga xam ne day ñëw naan dama lay tuural deret ak dama lay ndëppal ak yooyu. Yooyu laa wax ay calmant la, du faj. Ay calmant la, te li leen firnde ne ay calmant la kay ñu koy def, loolu day répété wu chaque jour, ñu ne la da ngay dem ñu ndëppalu jël la, soo ko deful am problème. Kon loolu fajul, loolu ay calmant la. Alxuraan nag da ngay ñëw mu faj la, taqale la ak loolu, ndax loolu seytaane la, du jege lu leer. Alxuraan leer la. Am na ci ay yoo xam ne boo ko waxee ci ay mbedd sax, jinne seytaan bu fa nekkoon dafay jóge. Kon alxuraan rek moo la mën a tàqaleeg loolu.
Yaa ngi koy wax ci sa biir yi wax nga ni amoon na loo waxoon ci élection législative yi ñu weesu, muy wàllu politique. Ñi ngi jëm ci 2019 bi, ndax am na loo xam ne gis nga ko jëm ci élection 2019?
Incha allahu taala dinaa ci génn prononcé wu ba publiquement, àdduna bépp dégg ko, te duma ci ragal dara.
Léegi jamono bi fii nii mënu ci wax dara loo xamante ni.
Dinaa ci wax moom, incha allah dinaa ci wax, te li may samay wax dinaa lépp lu ma wax dama koy assumer. Dinaa ci wax te dig naa ko képp koo xam ne rek mi ngi ñuy gis, dinaa ko wax te dinaa génn, moo xam fu mënti doon, waaye dinaa ko wax publiquement ba ñëpp yëg ko. Te bu demee ba gën a jege lay doon, incha allah. Fa nit ñëpp da amee pression, ñii di tiit, foofu laa koy waxee te kenn du ci mën dara, te noonu lay demee, incha allah.
Léegi yow loolu foofu fan nga koy tekkee, maanaam loolu?
C'est le don d'intuition que Dieu m'a gratifié. Loolu laa waxoon sànq, may gi yàlla la ci man, du man, yàlla moo ko def. C'est Dieu qui l'a fait et personne n'y peut absolument rien du tout.
Da ngay jekk yow da nga koy tëdd di ko gis wala da ngay Looy sàkku la yow, looy sàkku la pour gis ko wala?
Ah. Lépp loo gis ci àdduna, boo ci bëggee jariñu da lay jaral. Jaral na ma ba ma jariñu ci, xam naa ci bu wér lépp luy ñëw ci àdduna, bu ma bëggee xam dinaa ci xam lu leer loo xam ne kenn du ko dindi. Am na benn journaliste bu ma doon posé question naan ma, bi ma ko waxee mu ne ma ndax yaakaaroo ni mën nañ koo dëpp ak yooyu. Ma ne ko man maa ko wax te teg naa ci sama tànk te kenn mënu ci dara, ndax yàlla dogal na ko ba pare. Loolu tamit laa ci waxaat rek, bis bu ma demee ba prononcé wu ci, kenn du ci man dara, te noonu lay demee. Man maa ko wax, ragaluma ci.
Ah, sëñ bi, loolu day na war de.
Ragaluma ci dara. Nekkul ne nag maanaam day fekk lu suñ borom dogal la ba pare ma wax. Xam nga yàlla dafa noppi ci lépp, yàlla amul temps ak espace, def na lépp ba pare, lépp noppi na ci moom. Bi lépp noppee nag, am na fu mu bind lépp. Mooy fan? Mooy lawxul mahfuz, mooy tablette boobu noonu. Lawxul mahfuz boobu, lépp lu war a xew, lépp lu war a xew ci àdduna la yàlla njëkk a bind ba li muy mujjee bind ak lay xew lépp, yàlla bind na ko ci. Lépp pare na, kon lépp pare na.
Kon yow daal da ngay ñëw di liir, dafa mel ne da ngay ñëw rek maanaam.
Déedéet, waxuma damay liir lawxul mahfuz. Xam nga mbir yi ay secret la rek, ni ma la ko waxee woon sànq. Dafa am nañu wax kasfu, yàlla mën na laa wuññil nga xam dara. Yàlla mën na laa wuññil nga xam dara, maanaam dalay dévoiler rek, comme liñ voilé mu dévoiler la ko nga xam mu kiyaat. Waaye waxuma damay dem lawhul mahfuz, dama laa jox exemple rek. Serigne Touba moom bind na ne day buy bind ci lawhul mahfuz lay basé wu di bind. Waaw, Serigne Touba ci lawhul mahfuz lay basé wu, waaye man nag taalibe bu xeebu laa, waaye nag xew-xew yi am ci jamono lu ko jiitu mën naa génn wax ko, waaye nag waxuma ne damay jëlee ci lawhul mahfuz. Mu clair ndax boo prononcé woo ci loolu lañ mën ngaa indi yenn
Kon mën nañ xaar sa sortie, sa benn sortie boo xam ne ci da ngay wax ci élection législative 2019, élection présidentielle. Wàllu cat aussi dégg naa mën nga ko trop.
Waaw, cat dañ koy dindi ci nit, mu doon loo xam ne luñ mot a moytu la. Am na bët yoo xam ne yàlla moo dogal ci ñenn ci nit ñi luñ xool mu yàqu, ñenn ñi luñ tudd mu yàqu, ñenn ñi luñ dégg mu yàqu. Moo tax wa in yakaadu lazina kafaru la yasluxuunaka bi absaarihim lammaa sami'u zikra. Yonente yàlla Yusufa ba ko magam yi di seet ca pale ba, seen baay da leen wax laa tadxulu min baabin waahidin. Ñoom dañoo nuroo woon rafet ñoom ñëpp, waaye ngir moytu cat ak bët yu bon, Moo tax seen baay ne leen bu ngeen demee, te seen baay yonent la, bu ngeen demee kat bu leen duggandoo ci benn bunt, laa tadxulu min baabin waahidin, waaye wadxulu min abwaabin mutafarriqa, na ngeen dugg ci bunt yu wuute. Pour lan? Moytu bëti nit ñi nga xam ne dafa am tooke. Loolu la. Moo tax cat Dinañ ko faj, waaye ñun it ci Alxuraan lañ koy fajee.
Nan ngay fi wax eggaleel.
Képp koo xam ne cat jàpp na la, képp koo xam ne cat jàpp na la, boo gisee ak ñun dinañ la dindil cat loolu ci kàttanu Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala ci diirub 7 fan, incha Allah.
7 fan.
Waaw, le maximum nag laa wax, 7 fan, incha Allah.
Ak lan comme cat bi ak
Cat, ku rab jàpp, yooyu yëpp dañ koy saafara. Même ñi nga xam ne dañoo tëju seen wàllu liggéey taxaw, wala ñu am problème kayit, wala même nga am ak yoon, képp ko ci am projet bu compliqué sax, boo gisee ak man, bu ma la joxee ndomba gi nga jëfandikoo, doo ma sa tëdd kaso.
Ndomba lay doon.
Ndomba kese lay doon, benn ndomba bu ma la ko joxee doo ma sa tëdd kaso. Ok.
Ñu ngi ci cëppaandaw bi, ñu ngi ci cëppaandaw bi.
Waxtu bi dina waaye Li gën daal mooy incha Allah dinañ fexe ba yeneen jotaay am bañ mën cee leeral xam-xam dëgg, nit ñi xam moo ëpp solo.
Xam naa ne waa du fi xaj.
Incha Allah ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm.
Am na solo, am na solo, am na solo. Xam naa bala ngay tëj sax nga wax sa adresse, wax numéro téléphone yi pour gars yi nga xam ne bëgg nañ la jot, parce que li nga fi wax ni am na solo. Du ñàkk ne am na ñoo xamante ni dinañ la bëgg a gis, dinañ la bëgg a am maanaam seen soxla pour mën ci am ay saafara.
Waa semaine bi yëpp moom Mbuur laay nekk ba mu des samedi ak dimanche. Samedi ak dimanche dinaa nekk fii Dakar Ouest Foire, incha Allah. Képp ku ñu si station Shell bi rek, bu ma woowee dinañ ko mën a orienté ak si numéro téléphone yi mën nañu woote ci 77 404 82 69, mooy 4 77 404 82 69.
Numéro téléphone yi nag jot leen
Bu dee WhatsApp bi la, mën nañoo woote ci 76 382 82 80, 382 82 80.
Voilà, kon numéro yi ñu ngi noonu. Ku bëgg a jot Serigne Moustapha Gueye, ci numéro yi ngay jaare rek jot ko. Moom muy nekk koo xamante ni day yëngu ci wàllu faj, wàllu rab wa ak leneen ak cat ak yeneen yeneen yoo xamante ni mi ngi sonal askan bi. Mi ngi noonu, émission bi jeex na fii ci leeral.net la woon. Ñu leen di jaajëfal bu baax, di leen jox dig daje ci lu yàggul.
Tu es au courant de ma nomination?
Non.
C'est sur leral.net. Yëg nga sama nomination?
Déedéet.
Ñu ngi ci leral.net.